Génn kellu mag ma ne xew slogan la. Maa ngi lay nuyu, grand Thier. Dañuy dooree yéenekaay yi ak Tribune. Tribune yéenekaay nag, Babacar Ba, forum du justiciable, moom la xëyee ni ki tey. Mu jëm nag ci coow li nga xam ne am na commencement waaye amagul fin. Dinañ ci ñëw.
Amul fin.
L'Observateur daanaka xëy na interview boo xam ne dafa yëkkiwaat débat bi. Mais lu ci mënti am daal, en attendant, Babacar Ba, forum du justiciable, daal dinay wax ci yéenekaay bi des médias bi, daal di ne laaj la samp nag moom mooy ban bor bi naka la ñu nëbbee FMI bi nga xam ne ay mécanisme ci wàllu contrôle am daanaka kenn mënu koo nëbbatu. Daanaka FMI bu doon tame la, mën nañ wax ne moo dàq segg, moo dàq wër, moo dàq lëñ bët, ndax meilleur expert yi nekk ci àddina
Loolu moom dëgg la.
Bien sûr.
moom la jël di leen yónni ay mission ñuy dem ci réew yi di saytu bor yi, di saytu it croissance su réew yi. Kon moom FMI moomee, naka lañ mën a jëlee ab bor nëbb ko, làq-làqal ko ci réewum Sénégal, ba tey jii ñu mën a taxaw di wax ab dette cachée mu échappé ci mécanisme contrôle FMI boobee? Loolee la Babacar Ba nag daal di laajte, ndax xam na ne ni seen experts yi ñi ngi exercer contrôle bu dëgër bu am solo ci finance réew yi nga xam ne ñoo gàlloo ci FMI boobee, ab processus de surveillance économique boo xam ne kenn mënu ko lam-laamee.
Kon de
Dëgër na, diis na, mag na, am na efficacité, waaye surtout am na xarañte, ndax expert la, ay kàngam yoo xam ne kenn mënul laam-laamee ne ñii boroomi xam-xam lañ ci wàllu yu ni mel, rawatina ci daal di saytu li nga xam ne moom moo di finance.
Oui. Bien sûr, bien sûr. Oui.
Kon naka lañ mën a rëccee FMI bor bi? Naka la mën a rëccee FMI ba FMI tey ñu mën a wax ne dafa am bor boo xam ne galgal nañ ko, gas ko ba mu xóot, làq-làqal ko ci réewum Sénégal? Li la Tribune yéen kaay xëyee. Yéen kaay bi des médias bi nag wureegul, déedéet, jeexagul.
Loolu de moo lay wan ne pënd bi wureegul. Jeexagul.
Déedéet, jeexagul de.
Jeexagul de.
Coowal FMI gii jeexagul de. Yéen kaay bi daal di ñëwaat ci ñi nga xam ne identifié wuñ seen puce yi. Tribune nee na ku identifié gul dawal, ndax identification numéro yi à partir du 31 octobre bii ñu nekk nii, képp ku identifié wul sa puce, képp koo xam ne identifié wu jëw sa puce, ARTP dina ko dagg kapit. Puce boo xam ne amul tur, kenn mënu koo dëkkale fenn, ARTP da koy dagg. Waaye marche bu rëy boo xam ne ngir libération la fas na yéene am ci réew mi, ñoo lànk it war a fas yéene niki démb. Yéen kaay bi daal ni ma marche bi nga xam ne amaloon nañ ko, maas nañu régime bi gër. Yéen kaay bi nee na ñoo lànk dañoo maas ba mar day taale régime bi. Waaye Tribune yéen kaay dafa xëyee Mbaye Dione, moom mi nga xam ne léegi moo jiite AFP. Mbaye Dione nekk député ci Assemblée nationale. Laaj ba mu samp moom moo di 8 milliards yi nga xam ne barki Dembo Ndiaye gëm sa bopp laajte nañ ko ba dem ca pôle judiciaire financier ba porté fa plainte ngir ñu leeral 8 milliards yi. Lii nag tamit la Mbaye Dione def ko ab question écrite ci Assemblée nationale ngir bëgg Maimouna Dièye ànd ci ay tontu. Mbaye Dione nag woowul kenn, Maimouna Dièye la woo. Daal dina dafa bëgg ñu leeral dëgg-dëgg xaalis ba nu jagleeloon ña nga xam ne ñooy victime ya ca Bakel ak la ko wër jëm ci inondation ya, 8 milliards yi dëgg-dëgg séddale wa nan la daal di tëddee, kan ak kan moo jot ak xaalis ba dana tëddee. Nee na ministre Maimouna Dièye la ci interpellé. Député bi di sàkku ay explication yu leer yoo xam ni it day ànd ak transparence ci depuis ci li nga xam ni moom moo di xaalis boobu mu def ko ci ab question boo xam ne jébbale na ko, def ko fa nga xam ni moom moo di ci Assemblée nationale ngir dëgg-dëgg la nga xam ni moom moo di dette cachée, 8 milliards yi ñu ne séddale nañ ko, xaalis boobee fan la nekk.
Mu ngay feelu gëm sa bopp de.
Walf Quotidien ci Mbaye Dione la jëm la ñëw. Yéen kaay bi ne Mbay woowul kenn, Maimouna Dièye la woo. Yéen kaay bi ne ak loo mënti dégg it, kan la ñu woo? Mu ne Maimouna Dièye. Kan moo ko woo? Ñu ne Mbaye Dione. Lan la ko wooyee? 8 milliards. Fan la Bakel ak la ko wër, inondation yi kañ la woon daaw? Sur ça dañ ci ñëw parce que Mbaye Dione mi ngi wax ci yu daaw yi waaye ak ci itam parce que nee na inondation yu daaw ya am na yu ko fekkaat.
Ak ci ren lan la ñu prévoir.
Mbaye nag nee na ay compte lay réclamer. Député bi bind na ay question écrite yu sakkan ministre bii di Maimouna Dièye ngir dëgg-dëgg xaalis ba nga xam ni it kon moom moo jëm ci wàllu inondation googu ñu daal di koy régler. Sud Quotidien daal di ne ca Assemblée nationale gestion 8 milliards fi mu toll nii nekk na fa débat, te débat boobee fi mu toll nii Mbaye Dione moom moo ko daal di yëkkati, daal di réclamer la nga xam nit kon moom moo di 8 milliards yi nga xam ne war nañ ko yéene génne woon nañ ko, nee ñu jébbal ko ña nga xam ne ñooy sinistré. Le Soleil yéene kaay daal di ñëw ci axe Dakar ak Kigali, ratax na diggante président Diomaye ak nga xam ni it moom moo di diggam ak réew moomee di pays frère di Rwanda. Dem na ñaari président yi joxante loxo daal di nuyoonte. Yéen kaay bi daal di ne fi mu toll nii nag ratax ban la diggante yi daal di def. Les Échos yéen kaay ñëw ci Barthélémy Dias. Yéen kaay bi nee na ma Bart ma ngay tagg Macky Sall ba mar day taal yi. Ma nga naan Sall ngaari lam tooro buur Gédé, c'est un grand homme d'État. Barthélémy Dias nga naan moom Macky Sall c'est un grand homme, c'est un homme d'État. Nee na fépp fu mu jaar rek ña nga naan koon Sall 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 Sall.
Cay politique.
Mbaa du nekk nag yoo wax. Yoo wa ni woon maamam.
Cay politique.
Nit ñi dañ maa bëgg, fu ma romb dañ may tàccu rek. Mu ne ko fent tàcc yooyee moo tax sa maam nekk sa maam tey dundu. Day fent tàcc rek.
Del fent de.
Les Échos nee na ah, nit ñaa ngi laajte Macky Sall de, Barthélémy Dias moo ko xam. Daal dina nag gars yi nee ñu namm nañ Sall bu baax a baax a baax a baax. Yéen kaay bi ne ñoo lànk nag moom dafa dal ci Senelec ba maar day taali. Def nañ manifester ni ki démb, réussir nañ seen manifester, naqaru nañ bu baax a baax la nga xam ni it moom moo jëm ci li nga xam ni courant ak woyofal gi, cher gi mu cher. L'Enquête quotidien dafa ñëw ci yokk goo xam ne record la ci li nga xam ni mooy loi de finance 2026. Yéen kaay bi nee na téeméer boo jël 23 am na ca yokku ci recette fiscale yi nag moo ko daal di waral, ndax nag am na yees yu yees, am na ay réformes yoo xam ne def nañ ko daanaka moo tax téeméer boo jël 23 yooyee ñu mën koo am yokkute ci sunum réew ci recette fiscale yi. Waaye moderniser nañ te sunu PIB kat ña ngi ko war a ñaabar ñaabari jëmale ko ci 5,8% ci 2026 bi contre 3,8% ci 2025 fu mu nekkoon. Source A dafa ñëw ci Mbay Jonn.
Ëskay.
Yéen kaay bi nee na Mbay nag dafa samp laajam bu dëgër. Mbay Jonn nee na ndax mën ngeen ñu confirmer, état bi lay waxal, ndax mën ngeen ñu confirmer ni somme boobee ngeen wax 8 milliards yi jébbal ngeen ko sinistré yi nekk ci département bu Bakel, Matam, Podor ak zone yi nga xam ne ñoo ko wër te crue bu fleuve Sénégal bi laaloon leen ba inondation fa am fa. Mu ne ginnaaw bi ngeen ñu confirmer lee ne joxe ngeen xaalis bi, dama leen laaj beneen laaj. Mooy ndax maire, ndax gouverneur, préfet ak sous préfet yi nga xam ne ñoo nekk ci zone yooyee concerné, ndax laaj ngeen leen ñu mën a cibler dëgg-dëgg ña mérito jot xaalis ba am déet? Mbay Njoonu daal di ne est-ce que laaj ngeen maire commune yi nga xam ne it fa la ndox ma daal di dugg seen askan, ñu daal di loru la ñoom askan woowee, ndax maire yooyee dem ngeen ci ñoom ñu jox leen liste ñi nga xam ne ñoo war a jot xaalis ba ñoo ko mérito, ndax ñooy ay sinistré? Mbay ñetti laaj yooyu la samp. Mbay Joonu daal di ne enveloppe bu 8 milliards yi inondation yee temps la, maanaam yu daaw yi. Ren jii nii lu gën a metti dafa amaat, maanaam crue ba dafa daal di amaat, yàq ay tool, askan wa nekkoon ci ay école ak yeneen.
Amaat na.
Ndax di ngeen décaissé waat beneen enveloppe yóbbuwaat?
Lu jar a laaj.
Laaju Mbay yaa ngi noonu. Source a daal di ne association bu malfaiteur, càcc goo xam ne guddi lañ koy amal, déggoo ci, waaye tam di yéeg ci ay moto di ko amal, loolu la police bu Géejawaay daal di démantelé. Nee na nag ñii nga xam ne ñoo doon sàcc, gang mécano la leen dippee. Yéen kaay bi nee na ay jeunes mécaniciens, ay ndaw yoo xam ne it kon sàcc nañ waa ji jaañ 30 million.
Cëy.
Ñu ne déetawaay yé bañ leen jàppee, yeneen i victime dem nañ ca police ba ngir wax ni ñoom it gang bi yore ay moto dañ leen daal di songu, sàcc seen alal.
Def nañ leen.
Source A nee na fi mu toll nii bilan provisoire, maanaam li ñu mën a jàpp ci ne gang bi sàcc na ko rek, bokk na ci koon 30 millions de francs CFA. Sàcc nañ benn chèque 1 million 320 mille francs. Sàcc nañu 10 millions de francs CFA. Sàcc nañu ñetti carte grise oto yoo xam ne Europe la bàyyeekoo.
Ak fi réew mi toll.
Sàcc nañu benn attestation ci DIC. Sàcc nañu ñaari iPhone 15 Pro Max. Sàcc nañu 2 millions de francs CFA. Sàcc nañu carnet chéquier, document administratif, document syndicat, permis de conduire. Sàcc nañu carte grise. Fekk nañ ci ñoom arme à feu bu marque Taurus 22 LR. Fekk nañ ci ñoom carte import export. Gis nañ ci ñoom carte GAB, benn iPhone 16, xaalis bu tollu 1 million 100, benn iPhone 16 Pro Max 780 000 francs, benn iPhone 11 lu toll ci 90 000 francs CFA, benn iPhone 13 Pro Max, benn Samsung A23, benn 145 000 francs ak benn téléphone portable Samsung.
Xanaa lii de mooy maa mën.
Fekk nañ ci ñoom lépp.
Laa ilaaha
Fekk nañ ci ñoom lépp.
Ñii bu ñu màggee fu ñu jëm?
Sàcc nañ lépp. L'Observateur sàcc ndaw lañ.
Ah, ñu ndaw lañ, loo tax ma ne bu ñu màggee fu ñu jëm.
Fu jëm.
Ay jeunes mécaniciens la ñu wax.
Waaw.
Kon xale lañ.
Njombe lii yëpp ñu def ko.
Njombe.
Bu ñu màggee fu ñu jëm?
Des sàcc en herbe quoi, comme on dit.
Bi njombe lañ tëgg ci réew mi.
Sàcc en herbe.
En herbe.
L'Observateur.
Ñuy sàccantuwuñu de, dañuy sàcc dëgg.
Dafa demaat ci assemblée annuelle bi nga xam ne FMI da koy daal di amal ca Washington. Yéen kaay bi nee na barki Dembo Njaay la yàggul assemblée ba. Gannaaw bi it mu defar interview exclusive c'est kër waxtaan ak Edouard Gemayel. Yéen kaay bi nee na moom ba mu ko sampee ay laaj ci sunu bor beeg ñoom seen, Edouard lii la tontu L'Observateur. Nee na ko FMI Mi ngi def kéemtalaay kàttanam di def ab révision interne, maanaam ñoom ci seenu biir xam dëgg-dëgg lan moo xew ci bor bi, maanaam ñoom ci seenu biir.
Ma defe ñu ne FMI nee na.
Ba fii ñu toll.
Dette cachée la léegi.
Ba fii ñu toll.
Waaw.
Ñu ngi bëgg xam lan moo xew.
Kon FMI waxagut.
Ah, Edouard Gemayel daal moom, en tout cas interview bu mu séq ak l'Observateur, nee na FMI mi ngi xool def ab révision interne ngir xool dëgg-dëgg lan moo xew. Nee na nag am na beneen liggéey boo xam ne dafa weesu seeni bànqaas, dañ koy lawal ba génne ko. Muy un travail externe boo xam ne ay experts yoo xam ne kenn tënku leen, farunu fenn, bokkunu fenn, yu indépendant, ñoom lañ cay àndal ñu xool la nga xam ni moom moo xew, naka la mën a xewee, waaye itam def kéemtalaay kàttan ba mbir mi dootul xewati. Waaye nag ci seenu côté, nee na directrice générale bu FMI nag dalal na ministre bi, te it gannaaw ba mu ko dalalee nee na ko wax nañ seeni mbagg, fas nañ yéene génne jébbal réewum Sénégal, maanaam fas nañ yéene jox Sénégal financement. Hamidou Anne nag bu seenul analyste ak prospective bu APR nee na dëgg la am na manipulation bu am, dëgg la wax yi mi ngi tullee fu ne, ñi ngi wax ci dette cachée beeg ñoom seen, waaye la am te des moom moo di FMI mënta dëggal te mënta weddi.
Déedéet.
Du rôlam.
Déedéet, du rôlam.
Hamidou Anne nee na FMI mënta dëggal te mënta weddi parce que du rôlam.
Mënta weddi.
Amadou Anne nee na ci tuuma gi ni teg Macky Sall moom du ca sori ndax blague de mauvais goût la.
Caay.
Nee na blague de mauvais goût la. Nee na lii nga xam ne ñu ngi koy teg Sall ngaari daal di wax ne daanaka dañ koy daal di yóbbu ñaabar ñaabaree ci haute cour de justice, du ca sori daal, jarul sori.
Cay Yàlla.
Jarul sori, waaw. Le Dakar waa nee na dette cachée bi nga xam ne ñu ngi koy daal di wax et dafa am dëgg boo xam ne am na ci ginnaaw scandale bi, parce que dette cachée bi nag daanaka ab scandale lañu ko dippee. Mais nee na scandale bi dafa am dëgg joo xam ne dafa daal di laxas ci ginnaaw bi.
Ñu ne ci
Nee na ci jamonoy Abdou Diouf, ci jamonoy Abdoulaye Wade, ba ci jamonoy Macky Sall barki Dembo Ndiaye, administration bi dafa mës a ràññeeku ci ab dette boo xam ne direct la koy daal di lebee mu lëkkaloo ak état. Loolu nag moom lañu duppee bor bi nga xam ne secteur parapublic bi moo koy leb, maanaam bokkut ak bi nga xam ne bor bi nga xam ne état ci boppam mooy jug leb ko, def ko ci ay investissement, maanaam taxawal yenn ci infrastructure.
Waay. Def ko.
Waaye dafa am beneen bor boo xam ne dafa am entreprise yoo xam ne ay parapublic la, ñoom it dañuy leb. Yéen kaay bi daal di ne loolee nag faaw ñu wax ko ndax doorul ci jamonoy Macky Sall, ndax jamonoy Abdou Diouf ba ci jamonoy Abdoulaye Wade, secteur parapublic boobee dafa am as borom bor yoo xam ne bokkut ak dara, Bor fee, ñaari façon bor dafa am.
Bor fii, bor fee.
Nee na administration Diomaye Sonko it fi mu toll nii dañoo soppi méthodologie. Lan moo tax FMI wax ci déclaration erronée waaye waxul ci dette cachée? Maanaam déclaration erronée, maanaam la nga déclaré dafa am lu ci taxawul. La nga déclaré dafa am loo xam ne dafa lambeer ci xel yi, maanaam il faut nga indi dëgg-dëgg leeral ci li nga xam ne lan nga déclaré. Waaye loolu it dafa méngoowul ak dette cachée. Diggante dette erronée ak dette cachée moom dëggantaan nag ñu waxante dëgg, amul différence bu rëy.
Non, am na, am na, am na, am na.
Am na, ban la?
Booy dette cachée, dafa am koy accusé, dafa am ko nëbbu.
Waaw. Waaw.
Boo nee erroné.
Mooy da nga joxoñ carrément ne am na koo nëbb.
Waaw, xam nga FMI yom nekku yaa ko wax sànq.
Waaw, mais est-ce que du xeetu rafetal rek?
Non, déedéet, xaaral.
Mu leer ma ne Thierno jël sama téléphone.
Rafetal rek, waaw.
Non.
Ma ne ko Thierno da ngaa fàtte Leer na ma ne Thierno moom dafa sàcc, ñu wax ko rek sàcc sama téléphone.
Non. Ousmane Sonko ni mu waxee daaw.
Ma ne ko Thier da nga juum yóbbaale sama téléphone. Maanaam waxee ko noonu rek.
Matou, ni Ousmane Sonko Nu mu waxee daaw.
Waaw.
Dafa woo ministre de la justice mu toog ci wetam. Mu mel ni bu fa jógee rek, am na sax ñuy jàpp.
Dañ leen di topp directement.
Waaw, dañ leen di topp directement. Ba ministre de la justice boobu, comme kooku yàgg la am expérience, mu ne waaw, nañu xaar rek parce que am na présomption
Dañ teg lépp ci yoon.
Wala bu ñu topp moom Cheikh Diba fu muy féete?
Waaw, loolu lépp ay question la.
Ah waaw, baax na.
Waaw, loolu li nga laaj nag am na solo, Mantou.
Mbir bu defaroo ci loxo Très bien.
Cheikh Diba moomee.
Waaw, très bien.
Waaw.
Waaw, fu muy féete.
C'est ça.
Économiste bii di Bakary Diaw nee na mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ab bor moom dëgg-dëgg ñu mën koo nëbb fii ci réew mi. Odia nag la ñuy jeexalee, waaye ci Odia gi dafa laaj sant Yàlla. Ndax nag dafa def allusion ca Madagascar, coup d'état ba fa am. Maanaam nañu songee état ba, waaye la ci ëpp solo mooy président ba nga xam ne sax daw na ba ñu jëlaat beneen président boo xam ne ni ki démb sampaat nañu ko, wax ne mooy doxal réew mi en attendant. Odia mel ni ku naan yooyu yëpp daluñu. Sant Yàlla. Ñun dañuy rang, paa baa nga rang, njegemaar baa nga rang, waajaa nga rang, soxna saa ngi taxaw, boroom këram daanaka mënees na ko tuddee ma nga taxaw, ña nga taxaw naan yéen ñun yii du suñu yëf.
Ñun moom urne rek.
Ay arme Xeex déedéet, du suñu yëf.
Urne rek.
Ñun dañuy dugg ca mbañ gàcce ga. Woote ci wàllu démocratie. Fal ka nu war a fal, réew mépp ànd kontaan ca teex teex may ree, ñu doxal suñu réew.
Waaw, way way.
Baltine.
Macha Allah.
Mais mantu week-endu jàmm.
Week-endu jàmm.
Dem dallu ji, noppalu ji.
Waaw.
Noppalu ji nag.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, Bon week-end.
Massa coono. Excellent week-end.
Ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant mbokki auditeurs yi ak téléspectateurs yi. Su ngeen taaxeerloo, ñu jublu ci xibaar yi li fi gën a.